Am na koo xam ne daa soxla woon ab téere, maa ngi leen di nettali lu wér. Dafa soxla woon ab téere, mënta fexe ba am téere bi. Naarub gànnaar ñëw fa, ñaarub gànnaar ñëw fa, far yor téere ba. Bam yoree téere ba, sëñ bi ne ko: laa ilaaha illa bi téere li ma ko wër, doo ma bàyyi ngir Yàlla ma sotti ko. Naar bi damaa yàkkamti. Donga ba doon tari jamono jooja moo ne ko na ma jox téere bi ma xool ko. Téere bu rëy la woon. Mu jox ko donga bi di ko foyeti nii, noppi jox ko ko ne ko baax na, mën naa dem. Mokkal na ko ba saas, daa beru bind lépp, lépp la bind. Waaye ba nit ñi yégee ne donga bi daa def loolu, bis boobu saa buñ xëyee mbooloo mi ci biir daara ji daa faatu faatu. Sëñ bi bët dafa xaj ci kenn. Sallallahu alayhi wasallam nee na al aynu xaqun, bët dëgg la, loolu la wax, bët dëgg la. Bët mën naa gëléem laa wax de, gëléem mën naa romb fii léegi am ko aw guddi googu moom la ñuy reere ba gëléem googu, waaw la ñuy reere. Moytu leen. Wala nga xam ne da ngay sol ay bu koy dem ci xare, kuy dem ci xare da ngay sol sa mbubbi koŋ. Maanaam nit ñi te xamoo nit ñi yéen façon nit la, da ngay jàng say fàllaxe ba tooy xëpp ak say naasi toog fàllaxe naasi rek, Yàlla xam na ko. Man de sëñ bi daar yii ni mu doyee waa ni mu doyee ci man te da xam naa dana doy ci yéen sax. Sëñ bi xoolal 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 waxin wi rek, xool leen waxin wi rek, maanaam waxin dafa rëy. A'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri nafaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin ida xasada. Xoolal mbooloo doo mën a xam ñen ñoo ca iñaan ak ña ca iñaanut. Bu doon guddi nag mën naa am lor ja rëy na, waaye am na nu muy demee nga mën caa mucc. Bu dee njibarkat yi itam kasaalika du ñàpp jàkk ne ñëpp la ñuy njabar. Am na ñoo xam ne boo leen njabaree doo leen jàpp. Am na ñoo xam ne boo leen jéemoon a njabar yow suñu bopp yaay mujj. Am na ku woo ko ñëw, maa ngi nga jégal baax fan yii maa ngi doon def ci yow yoo xam ne waaye daa mel ne daal daa mujj kii daal. Waaw, bis boo fa jógee di fëggub dënn nag da ngay al ko yow. Nee ko Yàlla lépp Yàlla la rek, jeex na, lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, waaw lépp Yàlla la. Man daara laa mënut, xawma dara yi ngay wax yëpp dama cee defu dara, man xawma dara ci sa bopp, Yàlla rek a def lépp. Yàlla ma sàmmoon asxaabul kahfi wa nuqallibuhum daata yamini wa daata shimali, Yàlla moomee mooy sàmm képp ku gëm Yàlla. Borom tawxiid ju wéetal Yàlla, Yàlla moo koy sàmm. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu. Bàyyil njabarkat yi ñu nekk ci liñ nekk, nañ la fanaanoo, nañ la fanaanoo, nañ la fanaanoo. Ñi njabar nañ tàmbali li ñuy def, ndegam tàmbaluñu ko barki démb. Lu ci sa yoon, looy lijjanti loolu, loolu lu ci sa yoon. Dañ may njabar ak dañ may kii ak yooyu, lu ci sa yoon yow, la ñuy toppatoo. Ñu bëri loolu moo leen sonal. Daa mel ne fan yii dañ maa tàmbalee def dara, ana fa la xëy naa si yow doo tàmbali yow tam, buñ tàmbalee ci yow doo tàmbali yow, waaye sax da ngaa yéex a tàmbali yow, man de baa tàmbalee yàgg na. Bul xëy mukk mukk di génn sa kër gi lu may nga xam ne fa la rek naa si nga laa wax. Waaw, boo loolu nag boo ko defee ba àggal, boo la dara dalee itam nga xam ne dogal Yàlla ñëw na, ndax lii man koo def ba noppi wala dara dal la itam Yàlla dina nattu. Ndax bu leen fàtte ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana def muslaay ba noppi Yàlla ñëw nattu ko ci lii ngir lan xool ngëm Yàllaam ak dolli ko tiyaaba. Léeg-léeg nag lañ la def du la wàññi lu bari, waaye dana la téefi barab ñu takk ko xala, takk xala. Léeg-léeg takk xala ka koy def mooy koo xam ne si ndaw soosu noonu da nga ko cee njëkk, da ko doon sàkku di ko wut ba sonn ca lool, nga xëy xëy rek suñu ne fuuf ndaw sa iñaan daat koy jàpp, mu dem ci yenn waaye ne ko sëriñ bi kii bu mënal ndaw si dara, koo ko def ya muy def fas bis boo ko defee borom falax ak naas nekk moom sëñ bi doo la jëntiku de, doo la jëntiku, maa la ko wax, Yàlla xam doo ko la jëntiku. Mën ngaa dem ba yàgg ndeysaan am na damay bañ a tudd sëñ boobu, yaay moo ko wax sax ne ko man de moom sax yaay ja da doon dem ci jenn waay di ko def loo, mujj gi waa ji woo ko ne ko sa waa ji dal la xamul lu muy def waaye moom jàpp ko jafe na lool. Daa ci falax yi dong la nekkoon, falax ak naas rek la ne woon, Yàlla xam na ne xam naa waa ji. Te ndayam ci boppam la waa ji woo ba mu ñëw mu ne ko kii maa ngi jéem ci moom ay fani fan waaye dama koo mënalu dara, kii moom ñëkkul ne am lu muy def, waaye xam naa ko falax ak naas dong lay def. Maa ngi jom maa ngi jégalu ci dong ji sax, waaw waaye falax ak naas lay def.
Waaye day fekk nga doyloo ko, day fekk nga lan ko, nga doyloo ko, nga doyloo ko. Lu doy dañ koy doyloo, sëriñ bi, lu doy da nga koy doyloo, bu ci boole dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd ak ne sàllaxeeg naasi gi wàcc na ba ak am na yeneen i muslaay yum doon jàngale moom tam. Man ngaa maanaam muslu ci Yàlla jaare ko ci ay sifaatam. Wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bi ridaka min saxatika, def na ko. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi, wax na ko. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma xalaqa wa dhara wa bara. Moom tam muslaay googu kazalika jàngal nañ ko ko. Waaye ab jaam ci boppam moo war di làqu fa Yàlla subhanahu wa taala.